Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xaatimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak ci saxaabaam ak liggéey akonam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Sunu salaatu tooy nag mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaatan taadilu jamiha salawaati ahli mahabbatika, wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salaaman yaadilu salaamahum. Salaatu gi dañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ne mi ngi jóge ci Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu. Waaw, ak salaatoom la moom ak Jawharatul Kamal ak salaatu gi ñu tuddee salaatu rafil amal. Salaatu gi nag salaatu gu bari ngëneel la. Waaw, salaatu gu bari ngëneel la. Waaw, salaatu goo xam ni moom itam macha allah mi ngi ko tàmbalee ci allahumma, yow buur bi, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal, yow mi nga xamee ne yaay borom tur yu màgg yi, yaay borom melo yu sell yi, Yàlla nga julli te julli sun borom ci yonante bi mooy di ko tagg ci almalaul aala. Kon Yàlla nga julli ci yonante bi nga xam ne mooy sunu sang, mooy sangub doomu aadama yi, waaye ak ñooñam ak waa këram. Salaatan taadilu jamii salawaati ahli mahabbatika, julli goo xam ne ni day tolloog mboolem julli sa ñooñ cofeel, julli gu toll noonu yam ak ñoom ci tiyaabo, ci yool, ci xadr, ñi nga xam ne ñooy ahlu mahabbatillah, ñi sopp Yàlla ñëpp, seen julli na julli gi tolloog ñoom. Lii nag mudaafatul ajri wal baraka la, yool boo xam day fulu ak barke boo xam day fulu. Kon mboolem ñi sopp Yàlla ñëpp seen julli googu na salaatu gi tolloog moom. Wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, na nga dollee wóolu ci sunu sang Muhammad, julli goo wóol, dolli wóolu goo xam ne ni dafay tolloog ñoom seen sëlmal, ñoom ahlul mahabba, ñoom ñu sopp Yàlla, sëlmal gi ñuy sulli sëlmal ci yonent bi na sëlmal gi tolloog boobu. Kon salaatu gu am doole mi ngi nii, nga xam ne boo ko jàngeer day mel ne mboolem ñu sopp Yàlla ñëpp lañuy julli ci yonent bi yaa ngi koy julli, mboolem lañuy sëlmal ci yonent bi yaa ngi koy sëlmal. Kon fii Cheikh Ahmad Tidiane Sarif mi ngi ñaan Yàlla jox yonent bi ak waa këram julli ak sëlmal gu màgg goo xam day tolloog ci yool, day tolloog ci yool ak ci tiyaaba mboolem julli ak sëlmal yi nga xam ne ahlu mahabbatillahi, ñi sopp Yàlla, ñu ngi koy def. Kon salaatu gu bari doole la, salaatu gu bari tiyaaba la. Képp ku bëgg a julli ci yonent bi te la ngay julli ñi di ko ful moom tolloog mboolem julli nitu Yàlla yi, del julli ci julli gi. Julli gi bokk na ci ay ngëneelam, day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ku ko jàng ngir aajo sun borom fajal la ko, dafay joxe yiw, nga xam ne tiyaaba ju mag moo ci ne. Kon woo Yàlla ci turu allahuma, kañ yonent bi ne ko yaay sunu sang, ba noppi nag ñaan ko mu julli julli goo xam ne dafay tolloog mboolem jullik ñu sopp Yàlla. Ahlu mahabbatika mooy ñi nga xam ne dañoo sopp Yàlla ci dëggal, di ko jaamu jaamu gu sell. Seen mboolem julli gi boo ko dajalee na julli gi tolloog moom, seen mboolem sërmal na julli gi tolloog moom. Kon xam ngeen ne salaatu gi mi ngi ni salaatu gu matériel la, gu bari ngëneel la. Képp ku bëgg sunu borom fegal la say njàqare, jégal say bàkkaar, salaatu gi day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Jege gu wér dafay dundal xol ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di joxe barke, di yombal ay mbir, di jañ ay balaa. Nit ki mën na koo jàng lim bu ko neex ci lim yi nga xam ne limu capital la: 33, 66, 18, 92, 114, 313, 489, ba ci 529, ba ci 1000, ba ci lim boo man. Day koy sikar, sa aajo day faju ba noppi, sa dënn ubbeeku te doo am stress. Kon daal salaatu gu am jeexital mi ngi nii, jóge ci Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu, nga xam ne mooy ki ko defar. Moom salaatu gi nga xam ne daal salaatu ñu sopp Yàlla yépp boo leen dajalee ak seen sëlmal, na salaatu gi yam ak ñoom ci tiyaabo ak ci daraja ak ci yool. Kon salaatu gu am solo mi ngi noonu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.